Ni mu meloon aujourd'hui, ça n'a pas changé, parce que phénomène bi mi ngi continuer ba tey. Li am Mbour exemple la ci. Tey ban gis-gis nga ci am?
Waaw, Faté Abdou, xanaa di jaale d'abord waa Mbour, di jaale képp koo xam ne rek am nga ci lu mel noonu, parce que dafa métti, métti na torop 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 torop. Sama collègue wax na ko, nee na am na ci benn xale bu jigéen boo xam ne collégienne la. Kon yëf yi doo comprendre daal nan nga ko mën a tuddee, waaye li ci ëpp complexe moo ko lal. Comme nee nañ sensibiliser nañ te taxul mu dañ. Te sensibilisation sax da ngay wax à travers les radios, à travers les télés et tout, mais da ngay dëkk ci biir kër, nit jóge fa dem faatu, keneen jóge fa dem. Kon foofu foog naa ne sensibilisation amu fa njariñ. Dafa doon loo xam ne gëm-gëm lañ ko def ñoom. Li ko lal lépp mooy complexe, parce que gëm nañ ne ñoom mënuñoo tekkee fii ñu dëkk, te Sénégal gi ñu dëkk bu ñu fi liggéeyee tekk fi. Beneen bi ci topp, waajur yi am nañ ci part de responsabilité, parce que da nga ciy gis koo xam ne waajuram day laaj natt, jox ko doomam ne ko demal tukki nga tekki comme say morom. Te yaakaar naa ne affaire bi du loolu. Nit ñi ñoo war a xoolaat seen bopp, gëm seen bopp, gëm Yàlla. Gannaaw ba ñu gëmee Yàlla, ñu gëm seen bopp, xam ne Sénégal gi mën nañ fee liggéey. Comme ni ko sama collègue waxee, man gëwuma ne ñoom dañoo war a jógee Sénégal fii dem bay ji Italie wala Espagne. Dañoo war a mën a bay fii. État bi na accompagner, comme ni mu ko waxee, du tey mbëkk mi gënoon na fee bari ay 2005 ba léegi. Boobu au temps de yeneen président yi, ba président Macky Sall ñëw, ba tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw.
Waaw, mais honorable, yéen ñi di député à l'Assemblée nationale, am ngeen gis-gis wala waroon na aussi am ay jéego yu ngeen dox ci mbir mi, parce que mbir mi du lu bees. Daaw ba ren gis nañu gaal yi di dem, ay nit di ci loru, askan wi di ci am ay jafe-jafe. Mais à l'Assemblée nationale dañu gisul benn jéego bu ngeen dox d'abord ci commission d'enquête, wala ngeen jéem a wut saafara ci mbir mi, ci woo ministre concerné yi ba jéem a xool yan solution lañ ci war a indi.
Non, solution yàgg nañ ko ut. Affaire bi du daaw rek. Nee naa la mbëkk mi coow lu gën a bëri.
Nancé diggante daaw ak ren ba ñàkk ci bakkan yu bëree bëri. Daaw on avait parlé de plus de 3000 morts ci moment yi. Ren boo moytuwul daañ ko jege wala ñu ëpp ko.
Xam nga enquête parlementaire bi nga wax. Li ñuy def ñun romb na enquête parlementaire. Parce que mbir la moo xam ne ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Ñun ñëpp xam nañ fi mu jógee. Bu dee sécurité bi, ñu ngi def tous les moyens pour que freiner ko. Wax ji ku ne xam na ne wax ji du doy. Chaque jour yaa ngi wax, maa ngi wax, keneen a ngi wax, keneen a ngi wax. Li am solo te am solo mooy ndaw ñiy dem ñooy gëm seen bopp, gëm nañ, gëm ne buñ toogee fii ci seen réew tekki, parce que réew yi ñuy dem amoon nañ problème ci ay temps yu yàggul dara, mais dañoo toog seen dëkk liggéey ko mu avancé. Mais accompagnement gouvernement bi da ciy bokk. Nañ accompagner.
Mais jéego yi ci président dox tey nag dem ba foofu, mais aussi di woo askan wi ñuy def dénonciation ci ñiy préparer voyage ak ñi nga xam ne namm nañoo dugg ci gaal yi pour dem.
Xam nga
début de solution la wala des na?
Dem ba foofu da koo war, parce que c'est le père de la nation. Nit ki sa njaboot bu ci amee ku wàññeeku wala ku am naqar, da nga ko war a assister. Ñu ngi koy rafetlu bu baax, parce que loolu daf ko war, war na keneen ku dul moom. Parce que gis nañ ne seen directeur général muy Bougane Gueye Dany dem na fa ay 14 heures. Kon moo fa jiitu président, parce que sénégalais la. Man war naa faa dem, war nga faa dem, keneen war na faa dem. Mais moom c'est le père de la nation. Demu kese ak appel la jeunesse que ñu dem ci tool yi te àndul ak accompagnement, muy moom, muy président de la république yi nga xam ne ñoom la succédé, ñoom ñëpp accompagnement bi dafa des. Accompagnement bi des na ci ñoom, mais fi mu gën a desee mooy ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dem. Parce que nit ki yow yaay gëm ne fii nga juddoo, fi nga màggee, fi nga yaroo, li nga li olof di wax, li bëy daan dundee ba sax sikkim, bu ci continuer mën na cee xëy ba dee. Mais état dafa war a accompagner, du yam ci dund ci, mais dafay yokk dundinam, mu gis ci tekki ba keneen tekki ci. Loolu rek la, du leneen.
Mais li ñuy dox ci jéego agriculture boobu ngay woote, est-ce que loolu mën nañoo téyel xale yi? Parce que boo demee fee ca biti, agriculture à grande échelle moo fa am, mais fii agriculture bi fi am dañu ne non seulement dafa archaïque, mais machine mécanisation bi moo des ba ñu mën cee indi de grands agriculteurs yoo xam ne dinañ doon ay fermiers ak leneen ak leneen.
Moom laa la wax, dama ne la. Accompagnement de l'état. État ñu ngi indi matériel agricole, mais orientation yi ci ëpp fa mu jëm baaxul.
Parce que dañ koy jël jox ko koo xam ne gëmul loolu, defewu ko, mais moom xëy na ñoom moom la ñu gis pour jox ko ko, te du noonu. Mais ndaw li tamit, bala nga koo accompagner, daf koy gëm, nekk ci commencé benn, nga ñëw eggale ko ba 100. Ci côté yépp la, vice versa. État war na taxaw taxawaay bu gën a dëgër bi muy taxaw, mais ndaw li tamit war na gëm boppam ba xam ne fii bu fi toogee liggéey, parce que nit ñaa ngi di liggéey, di xëy di liggéeyloo ay nit, ñu di ci tekki, di ci gis seen bopp.
Très bien, alors dañuy Oui, Alioune, waaw.
Gëm-gëm la.
Waaw, dama bëggoon a compléter rek, wax ni comme ni question bi Fatou Abdou laaj, ñun en tant que parlementaire, yan initiative lañ jël. Alors je me rappelle bien du ministère de l'Intérieur day jàll daaw budget daaw, nous avons beaucoup insisté ci sanction yi, parce que affaire bi boo xoolee, wax naa la ne la sànq dañuy fay. Kon chaîne la, organisation la. Il faut que ñuy sanctionner ñi nga xam ni ñoom ñooy organiser voyage. Wax nañ ni jàpp nañu capitaine bi nga xam ne moo doon yóbbu, mais ku ñu jàpp waratoo génn. Bu fekkente ni suñu code pénal dafa am ay manquement par rapport ak loolu, ñu xool naka lañ koy corriger le plus rapidement possible pour frapper lourdement ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy jël xale yi, parce que bato bu ndaw mooy ne ci géej gi, mooy ne ci tefes bi, bato bu mag ba ma nga ci biir. Ñuy fay ay 400 000, 500 000. Donc kenn defar batoom am ci bénéfice ay 16 millions, parfois mu chaviré wu, 100 personnes dee. Loolu ça mérite d'être sanctionné. Beneen bi ci des mooy xoolee ñiy départ ci côte sénégalaise yi, nekkuñu rek ay Sénégalais, am na yeneen pays africains yoo xam ne nii fi la ñuy embarqué woo. Donc il faut ñu surveiller nos côtes ak lu mu mën a coûter. Il faut que loolu, defe naa ni mesure la boo xam ne nii moom la gouvernement bi war a jëkk a def, renforcer les moyens pour surveiller nos côtes ba kenn du mën a départ di dem. Ñi ngi saluer résultats yi nga xam ne ñi ngi koy am, parce que ñi ngi jàpp ñu bëree bari bari di leen andi. Kon sanction yi daal na gën a dëgër. Bi ci des tam mooy phénomène la nag boo xam ne ni on peut dire que c'est mondial, parce que ñun ñi nekk Italie xam nañ ni non seulement les Sénégalais, mais yeneen pays yu bari dañ fay ñëw. Peut-être pays yooyu noonu pays la yoo xam ne dañu nekk en situation de guerre wala leneen ak leneen. Tel n'est pas le cas pour Sénégal, mais xam nañ ni boo demee ci côte italienne yi, daanaka Sénégalais yi ñoo fa gën a tuuti. Am na yeneen nation ak yeneen nationalité yu bari yoo xam ne.
Yaa ngi disculper état européen yi ci mi ñuy joxee visa. Gëmoon na ñoom it war nañu wax ak ñoom ci refus bi niñ koy defee. Bëri na, non seulement am na dayo, mais xaalis bi ñu fay dugal te du delluwaat ci askan wi aussi.
Non, xam nga réew mu nekk
ñu débattre ci loolu.
Réew mu nekk, yaay xool nooy organiser ñi ngay délivrer say visa. Xam nga, dégg naa le ministre des Affaires étrangères muy wax keroog réciprocité, mais loolu essayé woon nañ ko fi, mais ça n'a pas marché, parce que objectif yi du benn. Italien biy jóge Italie di ñëw Sénégal ak li ko yëkkati ak Sénégal biy dem Italie du benn. Moom day jóge Italie peut-être pour ñëw def fi 2 semaines tourisme wala yooyu, am lu mu fi bàyyi. Yow nag sa objectif mooy boo demee nga installé wu. Kon du benn. Kon délivrance visa yi, loolu réew mu nekk ak ni nga koy organiser. Bi ci des nag mooy ñu bari ñaawlu nañu, comme ni nga ko waxee, li nga xam ne da nga koy joxe comme xaalis te buñ la.